Sant Yàlla bu baax ci may gi mu ñu may ba ñu dellusiwaat fii nga xam ni moom la ñuy ànd ak yéen ci dimanche yu jot. Ñoo ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, di séentu màggal gi ci jàmm, ñaan Yàlla yegg ci ci jàmm. Di ndokkeel état bu Sénégal ci matuwaay yu am solo yi nga xam ne jël na ko ci inondation yi. Ñi dëkk ci Touba ak li ko wër xam nañu, ñoom ñi fi dëkk, waxuma nag ñi fi dëkkul, waaye ñi fi dëkk te inondation daan leen sonal, te état bu Sénégal jëloon ay mesures wala boog jëloon ay travaux, commencé ko ca gox yooyu nga xam ni daana am ndox. Mboolem foo xam ni état gasoon na fa wala mu suul fa tiwo wala mu tàmbali woon fa ab liggéey, ci kàttanu Borom bi Yàlla dogal na ni bu tawee ay minutes yu néew ndox ma daal di dem yoonam. Loolu nag lu ko tàmbali fii ci sama ginnaaw jëm ñaari pono, jëm Daaru Marnaan ba jëm jumaa ja, fi ci ay travaux nekkoon, te travaux yooyu ñu doon ko fa def ngir ndox ma, ci kàttanu Borom bi buy doog a taw ndox ma dana bari, waaye soo ko mayee ab lim ci ay minutes ndox ma daal di dem yoonam. Loolu nag jar na ak cant jëmale ko ci état bi fi nekk, rawatina Cheikh Tidiane Dièye. Moo tax ku mel ni man ak ñu bari doon wax, buñ ci jógee war nañoo audit ak leeral 43 milliards yi ñu jiiñ waa Touba ni defoon nañ ko ci inondation yi ci jamono Macky Sall. Te jamono boobu yaakaar naa sëñ Cheikh Thioro la xaw ma maam Biram wàcc doon wax ni 43 milliards yooyu buñ ko jëloon napp napp ko ci ndox mi, maanaam di ko ci xaj wala di ko ci nëpp, billet yi dana mujj naan ndox mi, ndax 43 milliards du 43 millions. Kon loolu ñu ngi sàkku ak audit jëm ci 43 millions yooyu nga xam ni état bi fi nekkoon yëkkati woon na ko, génne ko ci làmmiñam, te fekk lu ci bari ay kàcc kese la. Loolu ñu ngi ñaan mu amal ay audit, ndax dañoo fenal waa Touba. Fenal ab dëkk weesuwul nga ni jël naa ab lim def ko ca dëkk ba, te la tax nga def ko fa musu faa deñ. Loolu benn la ci. Ñaareel bi, li may yóbbante ci suñu dëkk bii, dafa am ay tali yoo xam ni yéen ñi baaxoo dugg Touba te di ko jëlee ci péage bi, daal di koy duggee wet gi tàmbalee kër sëñ Bass Abdou Khadir gi nekk ci wetu Iliport, tali yooyu yëpp jaar ci côté tali Mbàkke bi, jaar foofu ci diggante li xàjjale Touba ak Mbàkke. Bari na ay tali yoo xam ni dafa doon yàqu, waaye su màggal gi jubsee dañ ko doon rakiste. Suñ ko rakistee, balaa màggal gee dellusiwaat day nekkaat ay pax. Ñi xam bërëb yooyu nag xam nañu ni suñ fa jaaraatee tali yëpp rakiste nañ ko. Léegi nag ñuy ñaan état bu Sénégal bi fi nekk ak jub jubal jubbanti li ñu def ci inondation yi, ba nga xam ne Macky Sall ay tuyau AGT la daan jël. Bu inondation jotee ñu génn budget bu bari def ko ci inondation yi. Bu nawet bi jàllee loola daal di naax saa yàqu. Bu nawet bi ñëwee ñu jëndaat, mu nekk budget boo xam ne ci poche Sénégal lay jógee. Kenn xamul dañuy sous-facturer, kenn xamul lu ñuy def. Sama xel nag ñaaw ci tali yi ñuy rakiste chaque at, mbaadu daa am koom wala ab wala lu neex lu ci nekk, ndax dama jàpp ni ñi defar tali, tali man faa nekk ay at, bu ñu leen joxoon projet bi wala ñu jox leen rakiste bi, bu ñu ko rakistee benn at dootul toj. Waaye bu màggal gi jub see daal, fii yëpp dëkk bi yëpp dañ ko rakiste, lii dugg Touba yëpp dañ koy rakiste ba nga xam ni dootoo gis pax ci tali. Waaye su màggal gi paasee 6 weer après nga ñëw fekkaat mu nekkaat ay pax. Loolu ñuy dugg Touba wàcc péage bi di dugg Touba di ko jaaree ca kaw jëm Saam wala ñu koy jaaree Mbàkke, ñëpp gis nañ tali yooyu ni mu daan mel. Kon loolu ñu ngi ciy ñaan état bu Sénégal nañ ci bàyyiwaale xel, at mu jot daal di defar, loolu dafay daal di metti. Mbokk yi, tey jii nag fii ci Touba, xam ngeen ni la woon bisub Sëriñ Gana Messere Maxtaar bi, la bisub Sëriñ Gana Messere Maxtaar bi. Buñ fi jógee nii war a ànd ak Abdou Top fa lañ jëm nii, incha Allahu rabbi mu koy amal fii ci Touba. Ñu bëgg rek seq ak yéen ay waxtaan bala ñoo dem ca bis ba su àndeek dogalu Borom bi. Tey bëgg nañu waxtaan ci site boobu nga xam ni yéen Sénégalais yi yéen a ko doon dégg depuis 9 ans, mu nekk site boo xam ni lam ca daan dugal mooy ay jigéen ak i góor yu def yaramu neen, di def naka sudul noonu. Loolu la daan dugal ci site boobu yi. Ci gëstu biñ ci def ginnaaw bi ñu jàppee waa ji, gërëm waa cybercriminalité ci taxawaay bu am solo bi depuis 9 ans, Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ci dikk. Waaye bëgg nañu waxtaane ci Tapha Mbeur mi nga xam ne kenn la ci mbëri projet bi. Yëkkati nay kàddu daal ginnaaw bi ñu ko joxee as lëf ci ñaq ñi nga xam ni ay leader lañu nekk ci Pastef. Moom daal méttilu na affaire yi, naqarlu na ko, ndax jàppoon na ni gars yi bu ñu gañee dees koy sédd ci yëf yi, dañ koy jox bu amee combat ñu jàppale ko. Loolu it dinañ ci ñëw su àndee ak dogalu borom bi. Waaye daañu ñëw ci màggal Tuuba gi nga xam ni patrimoine national la léegi te état bii fi nekk def ko. Danañ ci dikk incha allahu rabbi. Ci noonu sax lañ koy boole wàllu point lu tax gaañi bañ projet bi, lu tax gaañi bañ projet bi. Loolu ab tomb waxtaan la ci biir woo xam ni dinañ ko waxtaan su àndee ak dogalu borom bi. Kon Abdou Top la ñu àndal ci waxtaan wi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu àndee Touba tey jii ma kidnappé ko rek mu gérer li nga xam ne mooy bagage yi. Jërëjëf Abdou Top. Kon dañ koy dooree ci màggal Touba gi nga xam ne nguur gi fi nekk, nga xam ni nguur si ngeen di gis te mu yàgg bind lu dul dëgg ci Touba. Bu ngeen fàttalikoo journalam di Le Quotidien ci jamonoy sëñ Baara Mbakke, yàlla na Yàlla doon leeram, jamonoy Sëriñ Saaliw, amul xalifa bu fi toogul te journalam bi bindul loo xam ni balaa bët a set ñu ni loolu du dëgg. Ngóor si itamit moom ngeen fi gisoon bërki démb, te rus naa sax tegaat élément yooyu, mu ni ñëwoon na ci sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké doon ko wax daal taxawaay bi ñuy am ci yoonu murit ak biñ ci fas yéenee am ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp buñ ko fàtte. Kii itamit Madiambal Diagne mi bokkoon na ci ñi doon def ab campagne de diabolisation ci ñi fi nekk, ci ban façon nit lañ ak rawatina ban bët la ñuy xoolee Touba. Yàlla dogal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël réew mi nga xam ni mooy réewum Sénégal ci loxoy Macky Sall, ci lu kenn mës a gis, koo xam ni mosoo nekk ministre, mosoo nekk député, mosoo nekk premier ministre, mosoo doon lenn état lu dul nekkoon fonctionnaire bu nekkoon fële nga xam ne yaa ngi fa doon liggéey muy impôt et domaine. Loolu nga mas a doon. Yàlla dogal nga agsi ci pouvoir bi gagné 54% ci loo xam ne premier tour la musul am. Ci lan? Ci ndimbalul Ousmane Sonko mi nga xam ne fal na ay maire, fal ay DG, fal ay député, ba fal président de la République muy président Diomaye. Ci lu tax? Muy ginnaaw bi Mame Mbaye bi ñu jëlee Adji Sarr mu dogale Ousmane Sonko, ñu jang-jang xeex dem ak dikk, Yàlla dogal Ousmane Sonko gagné leen ci Adji Sarr. Ñu ni deetawaay gaa ñi dem jëli ji Mame Mbaye ni ko kaay nga sauver li nga xam ne mooy système bi. Ci lañ indi seen dossier yooyu ñu necca di lang-langi di lang-langi ba nañu xañee Ousmane Sonko li nga xam ni moom mooy mu bokk ci candidat bi. Waaye téréwul itamit mu réussir loo xam ni bariwul ci Afrique wala ci Sénégal, politicien bu mën a dégg ni man mënumaa dem ci ay élection, waaye am naa ku mën a dem ci ay élection. Ñaari gars yi dañu naan daal ñoom ñooy dem, buñ mënta dem affaire du am. Gis nañ ko ci ñu baree bari ñoo xam ne sax loolu moo tas seen ay parti. Boo seetloo PDS loolu moo ko tas. Wade danaan damay jiite wala sama doom day jiite wala kenn du ko jiite. Macky Sall APR maay jiite wala kenn du ko jiite, mu tas. Boo seetloo PS ak yooyu li leen xañoon élection yi sax 2012 bokk na ci xëccoo. Ñoom bu ñu doon xëccoo, Macky Sall ñëw daal leen di doublé ci autoroute bi, ñëw jël nguur gi. Kon xëccoo yàgg na fi. Yàlla dogal na ñii agsi ci pouvoir bi, dégg lu bari nag, jànkonteel lu bari, subir lu baree baree bari. Ñu ñëw nag li njëkk seen njëkk maanaam seen premier projet bu ñu ko fàtte ci Touba, dañoo ñëw am fi projet wu jëmbat fi ay garab. Ndax Touba bu ngeen seetlu dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku tàngoor la, dafay tàng. Yàlla dogal ni bu ngeen fàttali ko yéen xam ngeen ni am na génn bu njëkk bi président Diomaye génnoon fii ci Touba, ñëw ngir doon amoon projet wu jëmbat ay garab. Bu fekkee ni fàttewu leen ko, lan moo nekkoon jubluwaay bi? Muy tàngoor bi dëkk bi tàng, buñ fi jëmbatee ay garab dina ko wàññi, ndax environnement bi nga xam dafa bari ay garab, ñaari dafa am péex, dafay am benn daal climat boo xam ne dafay neex. Loolu bokkoon na ci. Yeneen projet yi tamit xam ngeen ni fii ci Touba am na usine boo xam ne état bi am na ci ay yéene ngir taxawal ko fi. Usine bi am ay jumtuwaay yu am solo yu muy defar yoo xam ni xale yi dëkkoon Touba te daan jóge fii di dem ci gaal yi di dee ci géej gi wala ñuy dem di dem feneen, nga xam ni Touba bokk na ci dëkk bi ëpp lu gone yi di jëggaani ci biti. Touba bokk na ci dëkk bi ëpp li xale yi liggéey. Fi mu toll nii kër goo dugg ñetti xale yu góor ya fa nekk, boo demee ñaar ña génn nañ Wala ñeent ña fa dëkk, boo demee ñett ña génn nañ, kenn fa des, wala sax ñëpp génn nañ, seen papa fa des. Bu Yàlla dogalee nag ñu am fi ay entreprise yu ñuy xalaat ngir daal di ko fiy def, loolu dana nekk ngañaay ngir Touba. Ñu jóge ca loolu itamit, bu ngeen fàttalikoo, ci lañ ñëw def fi li nga xam ni mooy diagnostic li waraloon mbënn mi di am. Te loolu laa ubbee, ngeen gis liggéey bu am solo bi ci Cheikh Tidiane Dièye def, nga xam ni mbooleem fu ñu sampoon seen ay tiwo ngir évacuer ndox mi, bu tawee dana taa naam, waaye may ko ay minutes yu néew, ndox ma dem yoonam, comme ni muy amee ci réew développé yu nekk. Bu tawee ci saasa dafay taa, dafay bari ndox, waaye soo ko mayee ab diir rek nga gis ndox ma daal dem yoonam. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne mooy projet yi. Waaye nag ñu defal Sëñ Touba loo xam ne itamit, wala boog ñu defal jullit yi, parce que léegi màggal gi amul benn murit bu sañ a toogati di xuggali kooku, di xëcc mbagg ak di tawee ka yàwwi, di wax naan suñu màggal gi. Déedéet, ndax état bii fi nekk def nañ ko mu nekk patrimoine national. Maanaam léegi màggal gi dafa bokk ci li nga xam ni moomeelu réew mi la, moomeelu réew mi la. Dañ ko boole ci yëfi réew mi, nekkatul yëfi Touba. Feet lay doon boo xam ni bu yegg seetee Sénégal gépp daañ ko feete, xam ni nekkatul màggaluk Sëñ Bamba wala màggaluk xalifa bi fi nekk, waaye màggalu àddina bi gépp la, comme ni nga xam ni noonu la ñi fi nekkoon amoon philosophie bi, mooy fu waay nekk rek na nga ko fa defee. Sëñ Fallou nag moo taamoon ñu defee ko ci Touba, mbokk yi daje, taalibe yi daje, xarit yi daje, soppe yi daje, ñëpp daal di mën a daje. Bu ko defee saafonte daal di mën a am. État bii fi nekk nag ñu jiiñ leen lu nekk, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ci seenuk ay ñu delloowaat yi fi réew mi, gën ko valoriser waat ba nga xam ni loolu yi dana mën a jëm ci kanam. Ñu fàtte woon itamit li nguurug Sénégal gii defal Sëñ Touba, muy xasida gii di kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim, bi nga xam ni ndaw luy doog a dugg ci àddina wala ndaw lu ñuy doog a jàngal, bokk na ci xasida gi ñu lay njëkk a jàngal, ndax dafa lay yokk jom. Sëñ Tuubaa dala ci wax yu baree bari, yow ndaw ba nga xam ne yu bari dootoo ko def. Mun la kun na nga nekk kaatiman di nëbbali durri ñeer say lor, wal buusaa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Nee na bu yàggee, bu fekkee da nga yàgg nëbbu li nga xam ne mooy say mitit ak say ayib, nëbbu say yu baree bari, nee na da ngay mujj, nee na nekk koo xam ni ku ñuy màggal nga, ku ñuy kawel nga, ku ñuy wekk nga, ku ñuy fonk nga. Moo tax xasida googu di kun kaati man, ndeysaan, Sëñ Tuuba bindoon ko di ci ñaax ndaw ñi pour ñu mën a am jom. Xasida googu gi président Diomaye Diakhar Faye itamit, xam ngeen ni bokk na ci li nga xam ne dugal nañ ko ci li nga xam ne mooy éducation nationale. Loolu itamit nekk ay réalisation yoo xam ne état bi fi nekk defal nañ ko Sëñ Tuuba, defal nañ ko réew mi, defal nañ ko itamit li nga xam ne moom mooy murit yëpp. Kon loolu ñamale gi la woon pour wan ni daal ci màggal gii di ñëw, incha Allah, bari na ay coppite yu am fii ci biir Touba te état.